Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, amaat mbégte, contentement si ànd ak yéen seen émission bu mag bii di Seen Xalaat. Ngeen gëj ko gis lool, waaye nag dikkaat na. Waaye sant Yàlla si ubbi gi nga xamante ni ubbi nañ ko, ndax dañ see tàmbalewaat ak borom xam-xam bu rëy boo xamante ni Sénégal gépp xam nañu ko, waaye rawatina ñi nga xamante ni ñi ngi si internet bi, waaye rawatina it ñi nga xam ne ñi ngi yëngu si wàllum liir ak bind. Kookoy Serigne Mor Sourang, di ab bindkat. Am na sax ñuy wax tubaab naan écrivain, waaye man bindkat rek laay wax. Moom lay def, incha Allahu rabbi. Moom lañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom si kàddu yi nga xamante ni mooy kàddu yi Serigne Bassirou moom Serigne Abdou Khadir, li mu yëkkati fële sa Touba. Laaj ko it màggal gi naka lañ koy waaje ak naka nga gisee Touba ak manqué ndox maag yépp lu xeetoog Touba daal, dinañ si dikk waxtaan ci ak moom. Waaye xam ngeen ni politique ak diine, lan moo leen lëkkale, ak nituk diine ak nituk politique ak yooyu yëpp, danañ ko si laaj, danañ ko tàqartir, mais danañu ko defaral ba sunu xol yi dina sedd guyyu te dinañ dégg dëgg, incha Allahu rabbi. Moom lañ dalal, Abdoulahi Diallo, di taalibeb Serigne Moustapha Sy. Yal na Yàlla guddal fanam te Yàlla bàyyi ko si sunu kanam. Moom moo nekk si xarale gi, ñu fas yéene doxal ba ca kanam, incha Allahu rabbi. Ànd seeg Serigne Mor, ñoo ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Assane, maa ngi lay delloo nuyoo, di la siyaare bu baax, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci Solution TV.
Sëñ Mor, écrivain mooy lan?
Waaw, écrivain moom tekki nga ko bu yàgg. Écrivain mooy bindkat rek. Bindkat moo xam day bind ay livre ak ci làkk bu mën a doon, wala mën naa doon koo xam ne it day faral di participer ci ay débat ci xalimaam, maanaam di bind ci ay article wala yu mel noonu.
Mais yow, ab bawal bawal naka la mën a def binde noonu? Man yaakaar naa intellectuel yi ñooy bind ay téere, ay nangam nangam, mais yow ab bawal bawal nga de. Xam naa ni sax war ngaa xam Touba Sourang nekk si booy dem Touba Bogo.
Waaw, xam naa fa.
Xam nga.
Xam nga bind. Bindkat bi gën a mag ci àdduna bi ab bawal bawal la.
Ah, loolu nu mën a nekke?
Laaj ma ko mu doon.
Moom laa si laa jëm nii kay, kan la?
Sëriñ Tuubaa. Ba léegi xamuñu ku ko ëpp lu mu bind.
Ko ëpp lu mu bind.
Waaw.
Xamoo ku ko ëppale lu mu bind.
Waaw, te bawal bawal la.
Mais moom ay téere xasida yi doon bind.
Waaw, kon yow da ngay jël terme intellectuel jëmee ko ci ku jàng tubaab.
Waaw, man kuy jàng, kuy bind ay livre.
Waaw.
Ñaar di dédicacé ab téere bu mu bind, man yooyu xam nga.
Waaw, léegi nag bind moom bind dong la ci wax. Léegi nag nit ki moo xam làkk wu mën a bind. Li tax ñu ko jàppee bindkat mooy la muy bind dëppoo na ak norme yi nga xam ne nii moom mooy règle yi ñu wax ne nii nii la ñuy bindee. Mu bind ca. Léegi nag ci wolof la ko bind, ci arab la ko bind, ci anglais la ko bind, ci français, ci espagnol, ba mën a doon, moom bindkat rek lay doon, bindkat la mën a doon. Français moom aw làkk la rek. Ndax chinois yi gën a développé ci àdduna fi mu ne dégguñu français. Chinois yi dégguñu français.
Dégguñu français.
Déedéet. Lu bëree bëree bëri ci xam-xam nekkul, maanaam lu bëree bëri ci téere yi ëpp ci àdduna bi ñu doon téere yoo xam dañ ciy gëstu nekkul français. Anglais ci gën a bëri.
Anglais ci gën a bari.
Moo ci gën a bëri. Bu dee Sénégal nag moom xëy na réew la moo xam ne nii français ko colonisé woon, administration beeg école yeeg yëpp français, ci français la ñuy kii, waaye teewul nag jëmmi xam-xam moom du français.
Du français.
Làkk ak xam-xam du benn.
Yow booy bind, arabe ngay bind wala français ngay bind?
Man bu may bind, damay bind ci làkk wolof laay bind.
Làkk wolof.
Ndax ni nga gisee français doon làkk wuñ normalisé, maanaam làkk wu ànd ak ay règle, anglais doon ko, wolof noonu la ko doonee. Parce que dafa am lu ñuy wax latin. Latin mooy ndey ji, mooy ndab li nga xam ne ku ci ne fa nga dem tibbi fa dara mu doon saw làkk. Espagnol dem tibbu, italien ca la jógee, anglais ca la jógee, français ca la jógee, yeneen ak yeneen, pël ak séeréer ak yëpp ca la jógee, wolof ca la jógee. Léegi nag ñu tënk ko ne léegi nii ak nii wolof dañ koo codifié depuis 1960 ci Sénégal. Ñu ne léegi làkk wolof nii lañ koy bindee, dëppoo ci ni ñu dëppoo ci ni ñu bindee français. Kon làkk la, làkkoo xam-xam la woo xam ne nii nit ki am na droit soit ci di bind. Mën na maa bind ci arab, waaye mosuma cee bind. Bind ci wolof mu gën a
Man dama yaakaar wolof ku ko bindul arabe rek du wolof.
Déedéet.
Ne ay A, ay M, ay kii, loolu français la pour man.
Déedéet, loolu nit ñi ko léeg-léeg da ngay dégg ko naan sax wolof français, wolof français amut. Xanaa kon ñu ne anglais bu français, anglais ak français bokkuñu, nuróowuñu ay chiffres. Lan moo tax néewuñ anglais yi seen làkk wi ci français lañ ko tibbee? Lan moo tax néewuñ français yi seen làkk wi ci anglais yi lañ ko jëlee? Ndax ñoo niroo ay chiffres, ay M A B ñoo ko niroo. Léegi lan moo tax ñu bëgg wolof ne wolof daanaka mooy wolofu français?
Pourquoi tuddewuñ ko wolof espagnol? Ndax ñoo tudd, ñoo bokk ay chiffres yu ñu Ah waaw, mi ngi noonu, ñoom ñëpp ko am.
Espagnol daa am A M S.
Ku ci nekk loolu nga am, mooy li ma la wax rek, ndab la woon loo xam ne ku nekk da ngaa dem tibb. Léegi nag ñun ñu dem tibb wolof, dem tibb séeréer, dem tibb, ndax ni mu amee nii ci wolof ni la amee ci séeréer, ni la amee ci pël, ni la amee. Am na ñoo xam fii ni bind nañ ay téere ci pël, pulaar. Waaw, am na ñoo xam bind nañ ay téere ci pulaar, am ñoo xam bind nañ ay téere ci manding.
Macha Allah.
Waaw.
Mi ngi noonu, Sëriñ Mor Sourang écrivain. Xam naa ne incha Allah rabbi dinañ dikkaat ci wàllum mbind moom yi ak langue yeeg ya sa topp, gën ko leeral ba mu leeral incha allahu rabbi. Waaye sëriñ bi, politique ak l'islam wala politique ak diine, lan nga ñu si mën a leeralal?
Politique mustu tàqalikook diine.
Politique.
Déedéet, mustu tàqalikook diine. Diine naka jekk. Diine moom naka jekk dafa nekk benn pratique boo xam ne dafay préparer nit ki, day orienter nit ki ci nu muy dundee ci àddunaam ak nu muy amee ak nu muy jaamoo Yàlla. Maanaam nit ki li ko seq mooy ni muy def ba dund ak nu muy jaamoo Yàlla. Lan moo tax atay shariha am? Lan moo tax shariha ñëw encadré la yow ci ni ngay wutee soxna, ne la booy wut soxna nii ak nii ngay def, teral ne la jigéen ju lewut mooy ku mel nangam ak nangam, kii lewu la sori ko, wax na ne li ngay lekk lii ak lii nga sañ a lekk, lii ak lii nga sañ a liggéey, liggéey bi ak liggéey bi dafa aram. Loolu du àdduna. Loolu xam nga àdduna kese la. Léegi àdduna jooju nag li koy doxal moo tudd politique. Àdduna boobu li koy doxal moo tudd politique. Tey jii mën nañ koo def ay, mën nañ koo teqale ci yu bari. Mën nga ne politique ci wàllu wér-gu-yaram, maanaam ci wàllu santé. Mën nga ne politique ci wàllu social, ndimbalante. Mën nga ne politique ci wàllu économique, mooy koom. Mën nga ne politique ci leneen, leneen ak leneen. Sénégal nag ñoo tax bu ñu joxee baatu politique rek seen xel dem ci ay nit, ay jëmm yoo xam ne ñoom la ñuy tudd ne politique, politique. Mais baatu politique moom lay cosaan la mooy aw doxalin. Aw doxalin képp mooy baatu. Kon doxalin woowu diine ci boppam moom moo koy encadré, mooy wax ne nit ñi nii ak nii ak nii lañ war a def. Tàqale googu musta am, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam nga ne moom chef ma état la yoroon, mooy état jullit ñi.
Yonent bi.
Yonent bi sallam moom la yoroon. Ba pare jiite woon armée, dañ daan guerre yi, loolu armée la woon, armée lañ yoroon. Daan organiser armée boobu ci naka lañ war a doxalee, daan jiite ci jumaa ji julli, daan lijjanti nit ñi ci seen masala yi diine ak seen mbiri àdduna yëpp, mu boole ko di ko lijjanti. Kon tàqale googu amutoon. Buñu demee ba jamono nag mu mel ne ñaar yi dafa séparé wu, parce que dem nañ ba yàgg politique di doxee noo xam ne daal léeg-léeg boo amee, boo bëggee rawale sa diine dëgg-dëgg doo ko mën a boole ak moom. Loolu daa mel ne jamono moo dem ba toll ci foo xam ne nam meloon bu njëkk nga xam amut ak teqale, mën ngaa nekk ci politique bi di doxal, di taxawu nit ñi ci seen mbiri diine, seen mbiri àdduna ak yëpp. Dem nañ ba yàgg nag fi mu ne mu mel ne politique bi dafa jël beneen forme. Beneen forme boobu mu jël nag day mel ne maanaam mayitul ñëpp, ñëpp du ma ne ñëpp, waaye am na ay benn benn yoo xam ne daal jàpp nañ ne ni ñu bëgg sàmmee seen diine dëgg-dëgg du ànd ak ni ñuy def politique. Am na ñu jàpp it ne man dañoo war a def politique sax ngir liggéeyale ko l'islam ci seen diine.
Waaw.
Waaye lu am solo foofu mooy yéene ji rek, yéene ji maanaam kii dugg ci politique fas yéene ci jaamoo, def ko lu muy jaamoo Yàlla, maanaam def ko jumtukaay bu muy jaamoo Yàlla wala yoon wax ne da koy wute Yàlla, kooku moom def politique tiyaaba sax la koy jural. Mais ki nga xam ne nag moom day def politique ngir lijjanti ko kese kese, kooku moom leneen fekk ko ca mën naa yomb.
Mën naa yomb. Léegi kon politique boobu nga wax, mel na ni politique bu baaxoon la. Mais est-ce que mook politique bii fi am nii benn la?
Waaw, mook politique bi fi am nii wuute nañ, ndax politique bi fi am nii politique la boo xam ne daa mel ne jikko yu yàqu di cee bari. Lu baree bari ci Sénégal sax àgg nañ ci maanaam ab politicien dañ ko jàppee ku dul wax dëgg, nga xam ne boo waxee dañ naan waxi politicien la. Àgg nañ ci catégoriser la noonu. Loolu nag xëy na ñi fi njëkk a politique ba jamono ji nañ doon doxaleeg nit ñi moo tax ñu dem ba dëkkale leen foofu, ndax nañ doon doxaleeg nit ñi mooy lu ci ëpp buñ dajeeg nit ñi wax leen wax yu tooy xepp ba nit ñi jàpp loola te duñ ca gis dara. Danañ leen digum ndox, danañ leen dig courant, dañ leen dig dund gu yomb, dañ leen dig di yeneen ak yeneen, te danañ dem ba yàgg nit ñi duñ ca gis dara. Ñu dem ba yàgg daal nit ñi jàpp ne politique moom mooy wax lu dëgg kese. Loolu nag téewul am na ay benn benn yoo xam ne nii mën nañoo fexe ba mucc ci loolu, fexe ba li ñuy digg ak nit ñi ak li ñuy jëflante ak nit ñi lépp tegu ci dëgg, lépp lalu ci dëgg, te nañ ko waxee ñu di ko matalee noonu. Loolu am na ay benn benn yoo xam ne ni ñu koy doxale. Benn benn yooyu nag ni ñuy def mën naa dem ba mbooloo mi mujjaat foofu, maanaam mën nañoo dem ba ñi politique benn benn yooyu ni leen askan wi di joxe bopp ngir dëgg gi ñuy wax, mën naa dem ba ñi nga xam ne dañ doon politique di nax nit ñi ak di leen wax nag su dul noonu wala ñu leen wax lu dul dëgg, mën naa dem ba tax ñu jéem a Jéem a dëggal ngir xam ne askan wi léegi fii lañ féete, maanaam askan wi ci ko wax dëgg rek la ñuy féete.
Ko wax dëgg lañ féete. Mais kàddu yi ñuy jokkalante en tant que politique, nga xam ne dañuy dem ba dugg sa vie privée, ñii dem ba dugg sa waajur ak ci politique bi, est-ce que mënoon naa ñàkk?
Loolu moom du politique, ak xamadi la. Loolu du politique, ak xamadi la. Maanaam ay nit ñu xamadi ne dañuy politique, jaare ca di wax lu leen neex. Kooku même bu politique wu toon dana wax naka sudu noonu, dana def naka sudu noonu. Gis nga, politique moom, dama laa bëgg a wax lenn, métier la moo xam ne maanaam nit ki ni mel la koy la ci la ci la la fay dikkee lay indaale. Maanaam nit ki melokaanam lay indaale ci politique bi. Nit ki nga xam ne melokaan bi mu yor mooy sàmm ak ay nit ñi, respecté nit ñi, du leen tooñ, du leen saaga, du leen wax nag sudu noonu. Kooku bu dikkee ci politique yi, politique bu mel noonu lay def. Waaye ki nga xam ne nii entreprise ba mu nekk ma ngay coowook ñoom, kuñ ca joteel wax la wax ju ñaaw, ma ngay xuloog nit ña, ma ngay sosal nit ña, wala ca marché ba wala ca école ba, même bu duggee ci politique comportement boobu lay indi. Daa bari nag nit ñoo xam ne nii langue terrain politique dafa bari xeetu nit ñu mel noonu, nit ñoo xam ne dañoo defaruwut ba noppi tuddee seen bopp ñuy politique wala tuddee seen bopp ñuy jàppee ñu jàppale ay politiciens. Ñooñu nag ñoom ñoo yor saaga yeeg yenn melokaan yeeg yu ni mel. Loolu moom mën na ñàkk, loolu moom ak xamadi la rek, waaye moo politique sax bokkuñ benn relation.
Mook politique bokkuñu. Mu ñu gis ni damay dégg gars yi naan li xewoon si diggante Mamadou Dia ak kan?
Senghor.
Senghor. Li xewoon si Ablaye, diggante Ablaye Wade ak
Idrissa Seck.
Idriss Seck, Macky Sall ak ñam daan ànd, xaw ma nan nuñ ko waxati, xaw ma borom xam-xam.
Alioune Badara Cissé.
Alioune Badara Cissé. Ñu ni daal loolu mel na ne mooy am si diggante Jomaay ak Sonko. Nooy méngalee yooyu ak diggante Jomaay ak Sonko? Lan nga ñu ci mën a wax si seen ñaari sorties yi nga xam ne sorti nañ ko?
Waaw, xam nga nit ki faaw mu dellu ci histoire lu bari pour mën a comparer ay faits yoo xam ne moom la moo xew ci jamono. Maanaam ñun mënuñoo toog ba 2025 ñu jekki-jekki rek naan Mamadou Dia ak Senghor nar naa dellu si Sénégal. Loolu ku ko maanaam loolu buñ ko dee wax mooy koo xam ne dañ koo nettali ne ko Senghor ak Mamadou Dia ñaari nit lañu woon, ñu ànd yor pouvoir, ñu dem ba yàgg pouvoir teqale leen, mujj gi président ci boppam tëj Mamadou Dia, maanaam Senghor ci boppam tëj Mamadou Dia. Bu fekkee ne yow information boobu kese lañ la jox ne la nii la demee, tax nga jàpp ci loolu wala nga yem ci loolu, da ngay daal di am jafe-jafe. Kon nit ki li mu war a def mooy mu xool kan mooy Senghor, xool kan mooy Mamadou Dia, xool kan mooy Ousmane Sonko, xool kan mooy Bassirou Diomaye Faye. Noonu la nit ki war a def pour mën a comparer kan mooy Senghor. Senghor dafa ànd ak Mamadou Dia di politique, ñu wut nguur ba am nguur, kii féetewoo assemblée, kii féetewoo exécutif bi. Léegi nag ñoom ñaar ñooñu, lan moo nekkoon seen relation avant ñuy seq nguur? Da nga ko war a xam. Ndax Mamadou Dia, ndax Senghor tuddee na doom Mamadou Dia? Ndax tuddee na doom yaay Mamadou Dia? Ndax loolu am na?
Ndax am na, waaw, àggoon nañ foofu, ndax àggoon nañ foofu?
Ndax àggoon nañ foofu? Ak ñoom, ndax ñoom nguur rek a leen boole? Ci lan lañ nekkoon ba agsi ci nguur? Ndax nguur rek a leen boole? Loolu da nga ko war a teg ci taabal.
Ko war a teg ci taabal.
Léegi nag ñaar ñii, kii tuddee na waa ji doom lu jiitu ñuy ñëw ci nguur, lu jiitu ñuy dugg ci politique. Relation ba fa mu jógee yàgg na, maanaam politique boolewu leen.
Liggéey leen boole woon.
Waaw kay, liggéey leen boole woon. Te liggéey booba it ay yeneen liggéeykat a nga fa woon, waaye Bassirou Diomaye Faye moom nee ne lam gis ci jikko yam yëg ci Sonko moo tax mu dem féeteeg moom. Te ñeneen a nga fa woon ñoo xam ne bokkuñu ak Sonko, ñu nekk ca fam fañ doon liggéeyee. Mu dem ba bañ yor pouvoir, nga naan ah kii ndax dina changé, ndax xarit gaa ngi fa ba tey, mu dëggal ne pouvoir bi soppiwuma, jël doomam ji jigéen tuddee ko ay Ousmane Sonko. Kon loolu di wane ne bu wute na ak léeg-léeg, kon pouvoir boolewu leen. Beneen bi mooy jamono yi. Jamono yi du benn. Mooy li ñu doon wax 1960 wala 1962 bu mën a doon, bokkut ak 2025. Jamono yi boolewu leen. Tey ji amul kenn ci ñoom ñaar koo xam mën ngaa jëbuli si sa morom ba nit ñi di ko xas. Nit ki ku ci nekk yaa yor sa analyse bopp, xam bu wax amee nga xool loo ca jàpp ak loo cay bàyyi, ak ndax ci li mu wax moo yanu na maanaa wala yenuwul maanaa. Nit ñi léegi seen xalaat ak seen xel toll na foofu, te ñoom ñaar it xam nañ ne nit ñi toll nañ foofu. Kon loolu bokk na ci li leen wutale. Ba tey seen ñaari sorties yi wane na ne ñoom la jotale woon ñaari ñi mënu leen a jotale, muy pouvoir. Maanaam ñoom xëccoowuñ ay cër. Xëccoowuñ ay cër ba tax ñu am juyoo. Ni ñu yoree réew mi Gis nga keroog ba Sonko waxee ba daaneel, dama bind ne vision politique bu Diomaye ak vision politique bu Ousmane Sonko ñoo bokkut.
Ñoo bokkut.
Ñoo bokkut.
Lu tax?
Léegi nag divergence boobu am, maam wuute googu am nag, moo indi yeneen yi ñu dégg yi ci am yëpp. Léegi nag ba Diomaye waxee lañ xam nag ñàkk bokk googu, ñàkk niiroo googu ci vision politique ci ban point la.
Ban point la?
Ok, boo xoolee ñoom amuñu problème ci économique, maanaam ni ñu war a doxalee réew mi ci politique économique, ni ñu war a doxalee réew mi ci wàllu koom, ànd nañ ci di ko doxal. Kii nekk premier ministre di dérouler programme am ci wet googu. Ci wàllu social, ci wàllu santé bu mën a doon, loolu lépp ñoom ku ci nekk yaa ngi doxal la nga war a doxal. Ànd nañ ci. Mais bu dee ci wàllu yoon, bu dee ci wàllu yoon.
Ci wàllum yoon.
Yoon daa sooxe ci Sénégal ay at yu bari ba agsi ci ñoom. Bi mu agsee ci ñoom, ñu ne nañ jéem a jubbanti yoon. Foofu ñaari mbir moo fi am. Ba ci wàllu yoon sax du fépp la ñu wutee. Maanaam lan moo gën a jàmp, baat boobu foofu la ñaari ñu wutee.
Lan moo gën a jàmp?
Lan moo gën a jàmp?
Ci wàllum yoon.
Ci wàllu yoon. Bassirou Diomaye Faye daa gis ne li gën a jàmp mooy jéem a tabax économique réew mi ak fexe ba nit ñeme Sénégal ci jàmmoo goo xam ne moo fi am, ñu door a jublu ci lii. Ousmane Sonko gis ne loolu munta am lu dul ne dañoo jublu ci lii ba noppi. Lii mooy point bi.
Lii mooy point bi.
Waaw, kii daa gis ne mënuñoo wax jàmmoo lu dul ne dañoo lijjanti. Xam tey ji Bassirou Diomaye Faye nee na réew mi ñi ko ñim wutu moom dañoo yàq réew mi, maanaam ñi fi wutu dañoo yàq réew mi. Léegi nag daa bëgg ñu defar ko. Ousmane Sonko ne ko nañ lijjanti ñi ko yàq door ko defar. Léegi Lii dong la.
Lii rek mooy wax ji.
Kii ne nañ defar réew mi ndax dañ fay fekk réew mu yàq, nañ ko defar. Kii ne ko bala ñu ko defar nañ lijjanti ñi ko yàq. Wala sax Ousmane Sonko ne ko léegi d'accord nañ ko defar, waaye nañ ko boole ak lijjanti ñi ko yàq.
Boole ko defar ak lijjanti ñi ko yàq.
Lijjanti ñi ko yàq. Loolu mooy seen mooy kii. Léegi nag sant nañ ci Yàlla baax. Gis nga ñoom ñaar nag seen diggante, Sénégalais bu nekk war ngay ñaan sa saytaane bañ ci amoo yoon. Ndax gis nga li ñenn yi di ñaan ñi nga xam ne ay opposants lañu wala féetewuñu ak Pastef, li ñuy ñaan loolu seen musiba la ñoom. Ndax Sénégal moom bu ñaari ñi tàqale ko woon, waxuma la crise bi ñuy indil ci jamono jii nii, waaye avenir Sénégal ci kanam sax ci wàllu politique ak ci wàllu doxalin yëpp nit ñi dañ fay jaaree gedd ko. Te bu ko nit ñi geddee Sénégal yàqu. Tey ji bu ñu demee ba réew mi toll foo xam ne nit ñi dañuy abandonné ñii politique, ñuy tojante sa bopp seen biir, bu élection amee taux de participation bi wàcc, ñu tuuti ñooy woote. Boo waxee ñu ne ak suñu yaakaar dafay nekkoon ci waa Pastef, suñu yaakaar tas na ca Ousmane Sonko ak Diomaye, histoire boobu moo découragé nit ñi. Loolu day topp Sénégal ay ati at Sénégal
koy topp balaa deñ kay ginnaaw Mamadou Dia dañoo gudd.
Waaw, gis Mamadou Dia moom nee na ne li ko Senghor def lépp ba tëj ko, yooyu yëpp baal na ko. Waaye li mu ko mënta baal mooy intérêt ji mu ci yàqal Sénégal ci tàqaliko bi. Waaw, intérêt ji mu yàqal Sénégal ci tàqaliko.
Kon ñii war nañoo bàyyi xel
loolu. Waaw, mën nañu ko bàyyi xel. Ñoom ñaarit war nañu ko bàyyi xel loolu bu baax. Te nit ñi di ñaan loolu bañ a am. Te man rafet naa njort ne ci loolu du am, ndax li leen mën a tàqale mooy xëccoo ay pouvoir. Te ñoom ñaar gisuma ci kenn koo xam ne nii fa sa morom toog yéene woo ko.
Waaw, am na solo. Xam naa ni temps bi njëkkanteeg moom ñu dem si Touba. Si kàddu yi nga xam ne xalifa général bi yëkkati na ko jaarale ko Serigne Bassirou Abdou Khadir, mu yëgal ko maire ay ndigal yoo xamante ni wàcc na lu jëm si sareet yeeg yeneen ndigal yi si topp daal ak màggal gi waajtaay bi.
Sareet yi moom li ñu naan demande sociale moom ci la moo fa am. Demande sociale mooy loo xam askan wi yëpp àndandoo di ko jàmbat bëgg mu dañ, sëñ bi dimbale leen ci.
Mooy lan?
Mooy gone yi dawal sareet. Xam nga dëkk bu mel ne Touba war nañ ko organiser ba damaa jëlale dawal sareet, waaye bëri na métier yoo xam ne nii, bëri na métier yoo xam ne nii maanaam gone waruñoo bàyyi gone di ko def. Bu tey ji léeg-léeg nga gis gone su ndaw mu nekk ci benn garage mécanicien, ñu koy yónni muy jëndi ndékki, takk huile, yi, du xam dara ci daanaka dañ koy xaw a toroxal daal.
di dindi wiis
Daanaka lam fay daj sax bu ne woon ci daara di jàng Alxuraan sax du ko fa daj. Gone ñuy dóor, ñii di saaga, day mujj jëlee fam comportement bu yàqu boo xam ne kenn du xam lu mu doon.
Wala emprunté yi, emprunté oto yi. Ma gis dawalkat sareet yooyu, gis naa emprunté yu leen gën a tuuti.
apprenti Mi ngi noonu. Loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xam ne dañ ko faa war a jëlee. Touba war naa dem ba toll foo xam ne nii maanaam li am ci yenn réew yi nga xam ne boo juddoo nga dem armée force lay doon. Touba dañoo war a dem ba dem daara doon force. Maanaam dem daara, jaar ci daara, dañoo war a dem ba mu doon force. Waxuma nag mokkal Alxuraan, ndax Alxuraan du ñëpp ko mën a mokkal, waaye nit ñëpp dañoo war a jaar ci daara.
Loolu moom programme la boo xam ne nii warees na ko faa def. Su ko defee métier yi it, métier ñu am métier yoo xam dañ naan métier mii ku amul at sàngam sañoo cee dugg, ku amul at sàngam sañoo def métier mii, wala ñu wax ne ku amul at feek ngay am at sàngam sañoo def menn métier. Mën nañu wax ne tey jii ci misaal 12 at, ku ko amul menn métier mu tailleur, mécanicien, menn métier bu ñu la ci gis, ci njàng képp lañ lay gis. Njàng ma nag mën naa doon njàngum alxuraan, mën naa doon jàng alxuraan ba dem di jàng xam-xam, wala jógee nga ca ba dem di jàngi tubaab, wala yaa ngi ci benn formation professionnelle wala yu mel noonu. Mais métier moo xam ne da ngay ñëw di jàng si métier nii, dem ci marché ba ak dem garage mécanicien ak yooyu, war nañoo wut âge boo xam ne dañ naan âge bi ku ko amul sañoo ko def. Ndax daanaka lu nit ñu bari ci nit ñi loolu mooy yàq seen àdduna, foofu la ñuy jaaree doon yeneen ak yeneen. Kon loolu ñu wax ci wàllu sareet yi dañuy dimbali. Léegi nag foofu ndigalul sëñ bi la, ngelawaay ñi sëñ bi tudd ne bëgg nañu jàppale ko ci, nañ ci def seen liggéey nam waree ba mu wuteeg yeneen yi fi daan am. Sëñ bi tere na nangam ba tàyyi, ñu jóg ampleur bi ak coow li, ñu ne sëñ bee ko tere, coow dëkk bi, coow ci nangam, kenn dootu ko, kenn dootu ko, nga jekk-jekk dootoo gis kenn ku koy tere, ñëpp di ko defaat. Loolu nañ ko ci moytu. Bu dee wàllu sareet yi, ñan ñoo war a régler loolu? Bu dee maire bi ak police liñ ko dénk, nañ moytu bu baax a baax nit ki neexle rek ñu bàyyi ko muy dawal sareet. Ndax Sénégal foofu lañ jëm. Sénégal saa boo tegee benn loi, maanaam ñi ngi xalaat ci wet ga nuñ ko mën a jalgatee. Niñ koy jalgatee nag mooy saa bu ñu xamee ne borom doole nga te mën nga leen néewal doole, ñu fas yéene maslaa yow ci di la jox ci wàllu ger. Loolu it nañ ko moytu, nañ moytu ñuy ger nit ñi ngir xëtt ndigal li, ndax ndigal dafa fort. Beneen bi, maa ngi ci xalaat benn organisation boo xam ne damaa xalaatoon borom sareet yëpp ñu recensé leen, de wutal leen ay licence. Gis nga comme taxi Dakar yi nga xam ne ngay am licence door a taxi. Yow suñoo jékki-jékki jël sa particulier rek taxaw ci kii di yàpp, dañ lay jàpp. Léegi licence yooyu dañ koy jox borom sareet yi. Léegi li gën a yomb pour ndigalul sëñ boobu, ndigalul sëñ Muntaxa ñu jëfe ko, mooy licence bi. Ku amul 18 ans doo am licence. Maanaam boo ne ku amul 18 ans doo am licence pour dawal sareet.
Waaw.
Léegi moom nit ki moom bu amul, bu carte d'identité bu ko wóoree ne amu ci 18 ans, bàyyi naa wut si licence.
du ko Waaw.
Léegi policier bi lu muy contrôler kon ci tëli Licence.
licence rek.
Ana sa licence? Amoo licence, tekk nañ sa sareet, sa fas, sanction ba ci war a topp yëpp topp ci. Looloo gën a yomb foofu. Loolu boo ko xasoon ba def rek, da nga mën a xam ñaata sareet a nekk Touba, da nga mën a identifier jëmmi nit ñi nga xam ne ñooy dawal sareet yi. Danañ am pa ay matricule ba borom sareet bu fi def njëyee daw wala mu sàcc fenn wala mu def dara, ñu mën ko signaler matricule sàngam ak sàngam. Matricule boobu bu ñu ko dugalee ci machine bi, mu wane identifié wu nit ki nga xam ne moom moo yor sareet boobu. Ñu ma ne ah, lii sareetu diw, même bu doon toon moo koy dawal it, danañ xam ne sareetu diw la. Ñu woolu diw la moom ne ko ah, sareet bii dañ ci def ñaawteef sàngam ak sàngam, ndax yaa ko yoroon wala da nga koo joxe woon ak nangam ak nangam. Dëkk faaw nga def loolu, faaw nga def ko ci dëkk bu mel ne Touba ak ni mu rëyee, ay lu mat million ak genn ay lu topp ci ay nit dafa yeewoo. Nga bëgg a bàyyi dëkk bi noonu rek lu neex waaye def, ci yorob sareetam, ci yorob mbaamam. Xam nga yow tey ji boo dee sareetu mbaam, yaakaar naa musu néew na nga gis ko am ku dawalkat sareet mbaam ba am 18 ans. Loolu moom néew na nga gis ko. Sareet fas yi sax tane na léeg-léeg ay mag yor ko, waaye sareet mbaam moom dañ ko bàyyi gone yi. Te leneen li ci am nag mooy léeg-léeg nga dégg ñu naan sareet yi ñu naan bàyyi leen, dañuy daan seen doole, dañoo néew doole moo tax ñu yor sareet. Ñu yor sareet yi, sareet yi ñu ko moom néewuñ doole de. Commerçant yu bari ay sareet lañ yore, dañoo investir ci sareet, jënd 20 sareet, ñu leen verser journée 4000, 20 sareet yi 80 000 ngay am par jour.
Ah.
Loolu am na ci. Du jàggee ne ñi néew doole ñoo yor sareet de. Sareet yi benn système transport la boo xam ne nii nit ñaa ngi ci investir seen xaalis di ca liggéey.
Di jënd mbaam yu baax.
Waaw.
Ah, loolu de am na solo. Kon xam naa ni noo gisee opposition bi Sénégal, ñu tëjee ko. Barthélémy Dias génn na, Bougane fan yi dégguñu ko, ak ñi nga xamante ni arrêté nañ leen ci wàllum yoon, ak sunu journalistes yi, rawatina plateau yi am par àjjuma, muy Ndumbelaan, jàkkaarloo, penco, émission yooyu yëpp, noo ko gisee àjjuma jot nit ñi di leen xaar ñuy dajaloo ñoom chroniqueurs yeeg yëpp?
Waaw, émission yi àjjuma yi jar na xoolaat, ndax li ci am njariñ bëriwut.
Émission àjjuma yi?
Déedéet.
Yëpp wala benn bi?
Yi ci am njariñ bëriwut. Maanaam boo xool boole boo leen boole ñoom ñëpp laa wax, yi ci am njariñ bëriwut. Parce que man mënumaa comprendre réew moo xam ne nii maanaam toujours dañuy bëgg a wax ak nit ñi ci politique. Toujours rek mbirum politique la ñuy wax ak nit ñi.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Mais Sénégal am na yeneen yu ñu mën a wax nit ñi ñu di ko jariñoo. Tey ji yow mën ngaa def plateau quatre personnes, nga indi say chroniqueur, invité benn économiste boo xam ne mën naa leeral lu yaatoo yaatu ci économique Sénégal fu ba pare ñu jox ko temps mu wax. Saa bu waxee ba pare, chroniqueur yi ku ci ne ngay joxe sa xalaat ci li mu wax, wala nga jox ko question mu tontu la.
Bu ëllëgee nga indi nit koo xam ne nii tey jii day wax ci wàllu santé, sibiru, niñ ci mën a sensibiliser nit ñi. Donte da télé yooyu am nañ ay émissions yu ñu jagleel loolu sax, mais comme ñoom am nañ benn audience boo xam ne nii ci
Ay vie li ñuy njëkkati ba defee na vie du yëg de.
Waaw kay, mais audience yooyu tey jii nga xam ne moo ëpp doole ci seen télé yi. Maa war nañoo fexe ba exploiter audience yooyu, téye seen internet yi nga xam ne ñoo leen seetaan, ñu téye leen, mais téye leen ci lu am njëriñ. Loolu politique la, dafa am politique booy def boo xam ne tey boo ñëwee solution nga ne ah ñun de seetlu nañ ne suñu émission yi nit ñaa ngi koy topp bu baax a baax, ñu ne ñun li ñuy wax moo tax nit ñi di ñu topp. Léegi xam nga lan moo war a nekk sa xalaat ak sa politique, naka laay def bay wax ji di gën a am njariñ ba tey te du tee nit ñi di ko topp ba tey. Waaw, maanaam du caagee ne da nga naan man nit ñi comme su may wax lii dañ may diglu lii laay wax, déedéet. Da ngaa war a fexe ba nit ñi di la diglu ba pare nga leen wax lu am njariñ, soppi la nga doon wax. Bu dee politique kese nga doon wax, mën nga caa génn wax leneen. Kon damaa jàpp ne plateau yooyu warees na koo xalaat. Yem jim yem ci politique nag moo tax ku ne mën caa bokk. Tey jii bu fekkoon dafa yem, dafa dañ ko dañ dañoo politique bi léeg-léeg lay doon. Mais ñu jël ay domaines yu am njariñ ci réew mi di ko wax. Am na chroniqueur boo xam ne tey jii boo saa bu accès ci moom day laaj ki nga xam ne moom lañu invité, wala mu joxe ca ay xalaatam, wala bu amee ay suggestions yu mën a wax, ah nangam de bëgg naa ngeen bàyyi ko xel, nangam de man mos naa cee dund loo xam ne metti na lool, bëgg naa, wala sama benn xarit nee na ma lii nangam naa bëgg naa ngeen bàyyi xel, kooku noote ko yóbbaale. Waaye bu fekkente ji politique kese la, politique moom nit ku lu mu neex wax, waaw diw li mu def tegu ko fenn, diw day caaxaan, diw day def nii, ci tappale la nekk, diw lii diw laa, moo fi defoon lii, moo fi defoon laa, dama koy vaar, moo fi diw kàddooy démbam, kàddooy tayam, loolu ñëpp ci am accès, ñëppay mën a wax bu boobaa. Kon plateau yi bu ñu ko organisé woon ba ñiy wax xam li ñuy wax ak di yem ci li ñu war a wax, du am problème. Waaye feeg ñu ngi koy ubbi mu doon géttu politique kese, lu neex waaye wax, moom njombe yi ak woote bi ñu leen woo ci yoon moom du fe du mos a dakk. Loolu rek moo ci am.
Loolu rek moo ci am.
Kon bu dee opposition bi moom, Sénégal ñetti politiciens ñoo fi nekk. Politicien boo xam ne daa dem ba yëg ne ni fi yoon wii politique jël jamono ji moom mënutu cee ànd ndax raw na ko, weesu na jamonoom, mu toog noppi jàpp njàmburam. Ak ki nga xam ne ni moom politique bi da koo raw ba mu di ko jéem a dabu te xamul ni mu koy daboo. Kooku nag moo ëppee problème, moo gën a nekk ci ay jafe-jafe. Ki politique raw nag ajuwul ci âge bi nga xam ne moom la nit ki am. Bu ma nee politique raw na la, du caagin da ngaa dem ba màgget politique bi raw la. Habib Sy mën naa ànd ak Pastef donte mag la.
Habib Sy.
Waaw, mais Pape Djibril Fall gone la te mënut a ànd ak Pastef. Politique bi mu yor, ni politique ni Pastef di politiquer dafa raw politique am moom. Moom dafa dépassé politique am. Barthélémy Dias mook Ousmane Sonko ñoo bokk génération, mais mënuñoo ànd ci politique ndax Barthélémy Dias politique bi yor politique bu màggat la.
Mag ñi.
Kon bu moom politique bu mag la, maanaam politique bu xewi la. Kon bu ma nee politique bi dafa am politique bu xewi, du caa gën a nit ki âge bi mu am ci lañ koy tënk, waaye dañ koy tënk ci ay xalaatam ak ni mu koy defee. Léegi ku mel ne Barth moom politique bi mu xamoon moom nga xam ne ci lañ ko tàggat, moom ci la nekk ba tey.
Ku dee Thierno Alassane Sall nag moom?
Waaw, bu dee Thierno
ak Thierno Bocoum.
Waaw, ñooñu Ñooñu xam nga ñooñu it jafe-jafe bi ñu am mooy dañoo nekkul ci politique ba ma wax bu yàgg bi.
Ponkal yaa ngi fi de.
Ba noppi nekkuñu ci bii. Maanaam xamuñu, maanaam ñooñu xam fu ñuy taxaw dëgg, nga xam maanaam mënoo leen identifier ne fii la ñuy taxaw ndax dañ ko defee wut principe. Ku mel ne Thierno, wax dëgg Yàlla daa jógee woon, maanaam bi mu jóg ci politique dafa jógee woon principe ba ñu baree bari naw ko. Mais boo demee ba yàgg nag nga dugg ci yenn wax yoo xam ne xaw naa doye di ko wax, ak lu mel ne ASER di déclarer scandale boo xam ne amut, ak fekk gone guy liggéey ñu fal ko directeur ci benn kii mu jàmbaare di liggéey liggéeyam, ñëpp di ko tagg, nga jekki-jekki di fa indi di ko indil coow loo xam ne nii moom fa la ko fekk te yoonam nekku ca, nga dem di ko ca taqal. Loolu dafa wuteeg principe yi nga xam ne nii booy woote principe loolu day wuteeg moom. Boo àggee ci léeg-léeg nga wax loo xam ne buñ ko vérifié du demee noonu it, day bokk ci li tax muy woyofal sa kàddu ak di woyofal say principe. Loolu moom.
Am na solo, Serigne Mor, dafa mel ne sunu heure jeex na.
Jërëjëf, bëgg naa lool ci invitation bi. Di ñaan li du ci ni di déglu muy njariñ. Di la sant bu baax ci dalal gi nga dalal. Di nuyu waa Solution gépp te di rafetlu seen liggéey.
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, Serigne Mor Sourang, di ab écrivain, maam ab bindkat. Xam naa ne incha allahu rabbi dana dikkaat, dana di dikkaat sax laay wax, dana di dikkaat ndax ay kàddoom amal na njariñ réew mi. Te solution nag du leen ni kenn, léppi ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Boo gisee borom xam-xam toog jàpp morso njàmburam, lépp lu mu war a participer ci réew mi da koy bind.
Ñi nga xamante ni jàng nañ dañuy dem si ay paasam di xool xalaatam te di ko rafetlu, waaye ñiy toog di diglu te mënuñoo liirit dégg muy wax si gémmiñam, ñun ñuy xam di si jànge, day doon lu am solo. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, suñu borom gën a ubbi xel mi te suñu borom gën koo sàmm, gën koo aar. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant Sëriñ Abdoulaye Diallo, bokk ma naan sëriñ sax, waaye ba tey Sëriñ Abdoulaye Diallo mi nekk si xaarale gi di taalibe Sëriñ Moustapha Sy, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di gërëm ñi nga xamante ñoo àndoon ak ñun si seetaan mi, si commentaire yi. Jërë ngeen jëf,